قصائدي قلوب الحملات لنفسي وهي بشر للكملات.
إن الحمد لله نحمده ونستغفره ونستعينه ونستهديه ونشكره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله. Bokki jullit yi, ñoo ngi leen di ndokkeel ci bis bu tedd bi, di leen balu xàq, di leen baal, di ñaan sunu Boroom subhaanahu wa taala boole nu jéggal te boole nu nangul sunuy jaamu Yàlla. Bokki jullit yi, am na xew-xew yoo xam ne saa yu jotee wala saa yu jàllee war nañ koy fàttali, di ci fàttalante, di ci fàttaliku, di ci jànge. Am na xew-xew buñ dëgmal muy màggal Tuuba, danañ ci dellu si yeneen jamono incha allah. Waaye am na xew-xew buñ jóge ñu di ko wooye màggalu Daaru Xuddoos wala màggal bu njëkk gi, muy bis boo xam ne ci la Cheikhul Xadim Cheikh Ahmadou Bamba wuy ji woon boroomam, muy bis boo xam ne ci la Cheikh Mouhamadul Moustapha taawam boole kook Cheikh Mouhamadul Bachir rakkam, Sëriñ Mouhamadou Tàndaxi, Sëriñ Mouhamadou Lamine Diop Dagana ak ñeneen ñoo xam ne ñoom la Cheikh Moustapha digaloon ñu yóbbu sëriñ bi Touba, jële ko njaareem ñi mu nekkoon. Moom Cheikh Moustapha mu toog njaareem ca taalibe yi, ca kilifa yi, yabal ñooñu ñu yóbbu sëriñ bi. Xew-xew boobu nag mi ngi amoon 19 ci weeru muharram, muy alxames jële ñu génn lañ ko doon màggal di ko fàttaliku. Mu tase woon itam ak 19 juillet 1927. Kon léegi mu àgg 100 at ba léegi ñu di ko fàttaliku. Muy bis bu tiis, waaye bis bu màgg, waaye bis boo xam ne mënees na ci jële bind yu bare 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 bare, danañ ci lim yenn. Sëriñ bi biñ ko indee Tuubaa, kilifa yu mag yi ñu mel ne maam Thierno Birahim, Cheikh Mouhamadul Fadal ak sëriñ Daam Abdourahman Lo, sëriñ Mbacke Bousso ak kilifa yoon wi nga xam ne ñoo njëkk a topp Cheikhul Khadim, ñoom ñëpp ñu woo leen ci guddi gi ñu ñëw teewe bi ñu koy jébbal boromam. Waaye ñu di ko waajal ngir denc ko, waxtu suba jot, Sëriñ Mbàkke Buso ne kii tëdd de jàngaloon nañu, waxoon nañu ne lépp lu ngeen di def ba julli jot na ngeen ko bàyyi te dem jooxe ji faratay sunu borom ji. Allahu akbar. Ñoom ñépp ñu bàyyi fa sëriñ bi dem jooxe ji faratay sunu borom. Muy waxtu suba woowu ñu julli ko ba noppi soog a ñëw àggale soog koo rob. Loolu de jëf ju màgg la, waaye njàng mu rëy rëy la ci ki nga xam ne dundam yépp jox na ko Yàlla subhanahu wa taala. Natt yu dul jeex mu toggoo ko ngir rekk sauver doomu aadama yi, ngir jàngal leen, teg leen ci siraatal mustaqim, delloo leen ci seen borom. Ñu jàpp ko, génne ko réewam ay ati ati at, def ko résidence surveillée, def ko déportation Mauritanie. Coono yooyu yëpp mu di ko jànkoonteel te lépp dara tegu ko ko lu dul rek bëgg a yëkkati kàddu sunu boroom muy laa ilaha illallah muhammadu rasulullah. Yàlla moom rek moom lañu war a jaamu, te yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo di ndawam, moom lañu war a topp yoon wi ñu wan.
Kooku kon bis boobu moo wuy ji boroomam. Kon ñu mën cee jàng ne su fekkoonte ne jaamu Yàlla bu bari, mbaax, dimbale doomu aadama yi, jàngal leen, teg leen ci yoon, su fekkoonte ne loolu mooy te dajeek faatu, kon de sallallahu alayhi wa sallam ngën ji mbindéef du fi jóge. Waaye su fekkoonte ne itam loolu mooy te génn àdduna, jëwriñam ji Xaadimu Rasul du génn àdduna, ndax lépp luy baax, lépp luy jaamu Yàlla, lépp luy dimbali doomu aadama yi, ci la nekkoon ca njalbeen ba ca ni mu wujjee boromam. Kon loolu ñu mën cee jànge ne ñun doomu aadama ñoo ngi wéy di dàq àdduna, di dàq njariñ, di dàq alal, di dàq tabax yu rafet. Moonte de loolu ñuy dàq lépp, lu néew lañ ci jot, lu néew lañ ci am. Mënuñoo fexe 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 ba am àdduna yépp, mënuñoo fexe fexe ba sax ci àdduna. Te li ñuy dàq moom muy dee, danañu jot kenn par kenn ñun ñépp. Kon mbokk yi, ñu war a fàttaliku suñu borom saa su nekk, di fàttaliku dee, xam ne mi ngi ñuy dàq te fàww danañu jot ñun ñépp, kenn du ci mucc. Su ci amoon ku ciy mucc, gën ji bindeef mucc ci, su amoon ku ciy mucc, Cheikhul Xadim mii ñuy fàttaliku mucc ci. Kon mbokk yi, loolu bind la bu ñuy war di fàttaliku. Waaye nag ñu jànge ci itam ci xew-xew yooyu ne sunu borom rek moo mat a jaamu, sunu borom rek moo mat a liggéeyal, ngën ji mbindeef sallallahu alayhi wa sallam rek moo mat a liggéeyal, moo mat a roy. Ndax Sëriñ Tuuba waxoon na ne doomu aadama yi de layoon na ma ak ñoom fii njëkk fa ñu jëm, ndax wax naa ñu dégg, jëf naa ñu gis, bind naa bàyyi fi. Kon lu ma war a def, def naa ko, kon layoo na ma ak ñoom. Waaye loolu mu def de, jëmbat ko ci xol yi, defar ay nit, sunu borom subhanahu wa taala ma ngi koy wan ne ko réussir na ci natt boobu mu natt. Nga xam ne bi mu génnee àdduna, bi ñu ko daataa rob rek, njaboot gi mu fi bàyyi ña ngay jëfe ndigalam ci li mu leen waxoon ne lu ngeen di def, lu mu rëy rëy, su julli jotee, faratay sunu borom jotee, na ngeen ko bàyyi ci dem joxe ko. Kon loolu mooy wane ne mission réussir na ko, ndax jóge fi ca tooy tooy bi robaguñ la, la nga jàngale ñu tàmbali ko jëfe, te tàmbali ko jëfe ci sa jëmm, ndax dañ ko faa bàyyi dem julli ji soog a ñëw denc ko. Kon loolu bind la bu rëy rëy boo xam ne wane na ne sunu borom rek moo mat a jaamu, ngën ji mbindéef rek moo mat a liggéeyal. Ndax ku sax ci jaamu Yàlla, sax ci liggéeyal Yàlla, sax ci liggéeyal yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, Yàlla dana la ko fay, faye la ko ci nit ñi, faye la ko ci sa njaboot, faye la ko ci yoon wi nga rëdd wala yoon wi nga fekk Seydina Muhammad rëdd ko, nga woo ci nit ñi, gunge leen ci, ànd ci ak ñoom. Yoon woowu bàyyi nga fi njaboot, bàyyi nga fi ay taalibe, bàyyi nga fi mbokki jullit yoo xam ne ña ngay jéem a xeñtu yoon woowu nga leen teg ngir di ko jéem a jëfe. Loolu kon bind bu rëy rëy la boo xam ne saa yu waxtu yu mel ni jotee ñu war koy fàttaliku, muy fàttaliku dee, fàttaliku li ñu fi indi bàyyi ñu fi, muy jaamu Yàlla. Bokki jullit yi, Yàlla nu Yàlla defal dégg ak topp. Allahumma salli ala sayyidina wa mawlana Muhammadin abdika wa nabiyika wa rasulika annabiyil ummiyi wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Rabbana taqabbal minna innaka anta samiul alim. Rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Allahumma rabbana atina fi dunya hasanatan wa fil akhirati hasanatan wa qina azaban nar. Yaghfiru llahu li wa lakum wa li saa'iril muslimin. Amin.
هاجت قصائدي قلوب الحملات للعرش وهي بشر للكملا.